Asalaamaaleykum mbokk Dexooba Lebu TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di fekk ku nekk fa nga nekk ne la jàpp loxo, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye tamit ñu ngi nuyu xalif généraux yi, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te mu ànd ak wér. Ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi si hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, waaye itam ñu ngi doxantu ci prison yi, di leen ñaanal ñi nga xamante ne caabi fekk na leen, féete na leen ginnaaw, Yàlla ñaanal leen caabi féete leen kanam. Duñu fàtte mu ñaanal suñu ñi ñu jiitu, di leen ñaanal fa ñu nekk gënal leen fi ñu jóg. Boo leen gisee plateau bi yaa na loolu, ndax maa ngi àndal sama chroniqueuse, sama ñaari doomu penn naar yi, muy Amina ak Baye Zal. Donc Amina, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Di la bàyyi.
Fay Sista Ndeye, maa ngi lay nuyu, ami chers téléspectateurs Doroobe Lebu TV. Maa ngi am mbégte, contentement bu baax bokk ak plateau bi Sista Ndeye Ma ak Baye Zal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar waa Yoff ñëpp, di nuyu waa Sénégal ak diaspora. Maa ngi am mbégte, contentement bu baax.
Aïcha, mu ngi noonu, ñu ngi lay ziar, Sista Amina, di kontaan, di rafetal sa teewaay bi. Ñu ngi tamit sama càmmoñ, suñu càmmoñ bi muy Baye Zal. Baye Zal, nuyu nañ la.
Jërëjëf Sista Ndema, maa ngi fay di leen nuyu, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Sista Amina, di nuyu ñuy seetaan ñëpp. Fa tabarakallah, ñu ngi leen di ziar, di nuyu xalifa généraux yëpp, macha Allah. Ku si nekk rek fa nga toog di ñu seetaan, ñu ngi lay jàpp loxo, di la nuyu, di la ziar, di nuyu internet yëpp, fa tabarakallah, ñu ñuy suivre ñëpp, di ñu partager suñu émission bi nga xam ne mooy Pello, di émission bu am solo ba nga xamante ne macha Allah, ku nekk ñu si gis sa bopp. Fii nag émission boo xamante ne dafay jàngale, di yeete, macha Allah. Kon nag fa tabarakallah, ci kanam dina xumba, dina dagan, dina neex, Sista Ndema.
Waaw kay, mu ngi noonu, dina xumba, dina dagan, ndax yéen a nga doon xumbal daganal ko. Ay ndaw ñoo nekk ci table ñu war a waxtaana suñuy moroom ak ñeneen ñi ci lépp, ku nekk war see war a mën a jariñu. Moo ngi noonu. Balaa ñuy xuus jàll si émission bi tey, ñu ngi waxtaane agression. Balaa ñu siy xuus jàll, dañuy bàyyi Amina mu indi ñu actualité de la semaine. Amina, loo ñu indil tey?
Sista Ndema, li ma leen indiloon actualité de la semaine mooy que ni fan démb 21 juin, fête de la musique. Concert bu mag amoon na fii ci Sénégal. Fête nañ ko. Ñu jógee foofu dem ci examen entrée en sixième yi. Élèves yi, yal na leen Yàlla yombalal épreuve yi, yal na leen ko Yàlla yombalal. Bu ñu jógee foofu, Sadio Mané jógee na Liverpool dem Bayern. Ak tamit concert casserole bi lëmb na réew mi fi mu nekk nii, Sista Ndema. Étudiants yi ñoom lundi lañ commencé seen concert. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm si réew mi. Yal nañu Yàlla dolli jàmm, dolli ko mu lépp di la sax jël Seydina Muhammad.
Amiin.
Voilà, amoon si actualité de la semaine, Sista Ndema.
Moo ngi noonu Aïcha, mu ngi noonu, jaa ngi jëf Amina, mu ngi noonu. Ñu li mu ñaan rek la ñuy delluwaat ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ñu ko, defal leen ko, defal képp ñuy seetaan ci àddina bi yëpp. Noonu la ñuy def xuus jàll si thème bi tey bi ñu indi mooy agression. Agression, boo seetloo lëmb na réew mi, bari na agression, ñi ñaa ngi rey, ñi ñaa ngi gaañ, ñi ñaa ngi sàcc. Te njaboot boo gis ku nekk ci yaay di papa wala loo mënti mën a doon, ku am njaboot, ku amul njaboot, tiit nga. Boo tiitul si sa doom, tiit nga si sa cousin wala si sa nièce wala si leneen ak leneen. Donc moo waxal tey ju ñu ne tey dañuy xuus waxtaane leen ak agression. Donc foofu la ñuy jaar, ma ñëwaat ci yéen. Baye Zal, est-ce que du yaa koy ubbi tey? Baye Zal, tey su ma la laajee agression, lan mooy agression ba pare, lan nga may wax?
Bon.
Amina waajaloon ndax après yaa ci topp.
Agression, boo gis ñu naan agression, boo ko déggee rek mooy sa xel li muy dem mooy loolu lu metti la. Bu ne diw agressé nañ ko, yow da ngay jaaxle. Kon moo agression dafa doon loo xam ne dafa metti lool si déggin ak ni ñu koy imaginer. Agression dafa bëri ay caractère. Am na agression morale, physique, am na aussi agression ba nga xam ne si wàllu xel bi aussi quoi. Donc yooyu yëpp ay xeetu agression. Nit ki mën nga ko wax loo xam ne daf koy vexé, mën nga ko def loo xam ne aussi dafay metti. Waaw, mën nga ko bàyyi itam ay traumatisme, ah, bu toogee di jaaxle. Kon yooyu yëpp dafay dugg ci moo agression. Kon yooyu yëpp bu ñu koy tënk ci ñetti baat yooyu lañ koy tënk, nga xam ne mën nga ko agressé moralement, ah, physiquement ak si wàllu esprit, nga xam ne du am l'esprit tranquille bi ñuy wax. Kon Système de agression.
Loolu mooy définition, loolu mooy xeetu agression. Amina, xeetu agression yooyu nga ñu indil, ñetti type d' agression moo am, muy banax ban, comme li Baye Sall wax.
Waaw, am na waa verbal, psychologique ak physique. Waaw, boo xoolee agression verbale, mooy nit ki mën nga ko wax loo xam ne mën na ko wax ji wax mën na ko toucher. Loolu xam nga ci agression la bokk. Psychologique, mën na bàyyi ci xelam. De mën na ko indil feebar, xam nga, indil ko traumatisme, yooyu yëpp. Physique nag moom mën nga ko gaañ. Loolu looy agression physique, dóor ko dóor yu métti ba gaañ ko. Agression yi dafa bëri. Ay muy wax ak jëfin ak tamit ay dóor, yooyu yëpp ci agression, xeetu agression la bokk, Sista Ndeye.
Moo ngi noonu kon, jaajëf. Xeetu agression yooyu mooy am, mooy ñett yi ñu ko faram-fàccee, moo ngi noonu. Tey boo leen ma doon wax agression la moo koy causé, cause ak agression lan la, cause majeure yi, ndax xam naa ne bu ñu naree wax cause yëpp yëpp dina bari, mais cause majeure yi fan ngeen koy tënkee?
Waaw, merci Sista Ndema. Xam nga fi mu ne nii agression, da nga waxtaanee thème bu am solo, muy wàllu agression, te fi mu ne nii ñu ngi koy dundee.
Trop.
Ñu ngi koy dundee te bëri na. Te jëfin yi ñaaw na trop. Waaw, jëfin yi ñaaw na trop. Loolu nag pour cause yi nga xam ne moo tax agression di am. Am réew, bu ñu am réew, réew dañ koy dafa war a ànd ak jàmm, ànd ak dal, ànd ak tranquillité. Réew ma kenn warul xiif, kenn warul mar. Mais d'abord ñu wax ci éducation bi d'abord, parce que réew ña fa dëkk dañ leen war a éduquer, dafa leen éducation bu baax, toppatoo leen, yar leen ba nga xam ne yenn ñaawteef yi duñu ko def. Lu réew ma ndóol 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 ndóol, fekkee yar nañ leen fi leen war a yar, xamal leen li ñu war a xam, xamal leen la mooy am, la mooy ñàkk, maanaam ñu rampe. Boo gisee bu njëkkoon ñuy tàggat nit ñi ci wàllu armée, xam nga armée boo fa demee da ngay xiif, dañ lay xiifloo, dañ lay marloo, ndax boo demee guerre mën ngaa xiif, mën ngaa mar, te doo gis loo lekk, doo gis loo naan, mais du tax nga découragé. Kon tàggat bi ñuy tàggat jeune bi dafay tax tam jeune yooyu, génération boobu yëpp dañuy xamante. Waaw, dañuy xamante. Boobaa kenn du nangoo def sa morom lu ñaaw. Kii dëkk Yoff ak Tëngéej ak fu ne, génération boobu noonu ñu ne génération 98, ñoom ñëpp ay dem armée, mooy ñiy juddu 98 ci Sénégal bi. Loolu xeetu tàggat la bu ñuy def ci ñoom ba nga xam ne góor ñooñu bu ñu génnee duñu agressé, parce que buñ ne agressé duñ ko xalaat su ko jigéen. Kon góor mooy agressé ci li ñu xalaat. Bu ci jigéen ñi duggee rek, parce que ay pion la ñuy doon pour attirer, mais góor moo am kàttanu agressé. Kon nañu yar góor ñi ba fexe fu xiif ñëwee, mar ñëw, ñàkk liggéey, yooyu yëpp bu ñëwee, bu ko defee ku góor kooku dina mën a tenir situation bi ni mu mel. Mais bu loolu amul, góor gi amul xëy, amul liggéey, amul dara, loolu conséquence la ba nga xam ne dafay indi problème si ku góor ki nga xam ne dafa yàccaaram. Waaw, parce que boo xëyee amoo liggéey, amoo dara, boobaa da ngay mer. Mer bi ngay mer nag moo tax tu deviens agressif. Waaw, si ñi nga xam ne yaa ngi leen di gis ñuy liggéey, yor seen xaalis di dem, nga ne ñii non, naa leen togaale, nangu lu ñu yor, parce que li ñuy def man manuma ko, maa ngi fi toog xiif, ah, awma, tekkiwuma. Kon kii xëy liggéey yor kopparam, ma taxaw si buntu banque bi di ko xaar, daal di ko agressé. Kon yooyu nañu fexe ba réew mi ñu fexe liggéey yomb fi. Ah, bu ko defee jeunes yi bu ñu amee liggéey rek, boobaa dinañ mën a tenir yenn situation yi. Kon loolu dafay andi agression. Ma bàyyi keneen si Amina.
D'accord, kon boo mën a déggee bu baax, chômage mooy cause principale agression. Ndax ku ñàkk liggéey, boo amee jot, ku am jot da ngay def lu la neex, te agressé mën na see ñëw. Amina, kon foofu laay ñëwee yow, ndax bu fekkee ne moom da ne cause principale bi chômage si la bokk, yow yeneen cause nga may indi? Ndax tey jii nit ki am jot, xam nga kii nga xamante ne amul liggéey, am na jot, mu ngi ci këram, kooku mu agressé, wala moo koo xamante ne nekk na ci këram, gis ay moroomam ñu ngi tekki, ñu ngi jox seen waajur, ñu ngi def leneen ak leneen, te moom deful, Frustration boobu, loolu noonu dafay jur indi agression wala dafay jur yenn yi wala?
Waaw, moom la ko Saliou, comme ni Saliou wax rek, mooy tamit jalousie tamit mën na indi agression. Waaw, nga ne kii lu tax man ma dem toog di xëy di tëdd ak a jóg, ñenn ñi di bëgg a faj di faj te mënuma faj. Xam nga, parfois seen ñenn ñi loolu mën na leen si dugal. Ñeneen ñi tamit seen parents dañ leen di jur bàyyi leen si mbedd yi ñuy taxawaal, màggee si mbedd mi, xamuñu lu dul mbedd mi kese la ñu xam. Ah, ñooñu mën nañ màgg. Kon boobaa dañ naan rek, xam nga kooku jàngul métier, jàngul école, kenn yaru ko. Kooku bu màggee loolu rek mooy nekk métier.
Mbedd mee ko yar.
Mbedd mi, waaw, mbedd mee ko yar. Ah, tamit boo ñëwee si wàllu kii tamit ñàkk yar, yar gi ak kii xiif gi tamit. Xiif mën na andi agression. Ndax nit mënoo xëy, ah, bëgg, surtout Yàlla boo nekk si kër, nekk góor war a faj, fajoo, say moroom di faj. Loolu mën na tëb nga ne xaaral man te maa génn uti lu ma indi si kër. Loolu mën na andi agression. Ñeen ñooñu moom mën naa comprendre que ni lii moo leen ko indi, ñàkk xëy bi, muy chômage bi ñu wax sànq. Aussi ñenn ñi tamit li leen ko indi mooy vie facile, bëgg lu yomb, bëgg a xëy nelaw ba ngoon, bu guddee nga sol sa dàll ne opté woo sa liggéey bëccëg, guddi gi moo la intéressé pour nga génn sàcc li ngay sàcc ñëw tëddaat. Wala surtout boo gisee jigéen si ñoom, jëma yaakaar ne agresseur jigéen ñi daal lañ gën a soupçonné. Loolu mooy cause yi. Waaw, chômage, waaw, jalousie ak tamit ñàkk éducation, ñu traîner si mbedd.
Si ñàkk éducation boobu laay ñëw, ndax su ma la déggee bu baax, xam nga bu ñu nee éducation en général dañuy def allusion que ne jigéen yaay mooy yar. Te tey boo nee éducation dafay mel ni ku jigéen ki yarul doomam. Foofu ngay waxee jigéen ñi yaratuñu seen doom yi.
Jigéen ñi.
Ah, mais éducation
Parfois mën nga yar sa doom sax sa kër, mbedd mi changé jikkoom.
Dëgg la.
Buy fréquenté ñoo xam ne moom moo tax booy ànd, surtout xale boo ndaw booy ànd, da ngay seet ñu baax nga ànd ak ñoom. Waaye fréquentation bu bon aussi, waxuma ne parents yi yaratuñu seeni doom. Yar nañ ko sonn, mën nga génn yar sa doom mu génn mbedd mi changé jikko, mu indi beneen jikko.
Dëgg la.
Tamit aussi système bi loolu la.
Ok, Baye Zale ñu rebondir, xam naa ne Baye Zale moom dina la foofu, dina la kii foofu duut baaraamu tuuma foofu noonu.
Li ma wax Am na.
Ndax Baye Zale, éducation bi muy wax fa laay ñëwee, ndax éducation yi, éducation de base bi ñuy wax, bi ñu ko doon wax bu njëkkoon dafa amoon, ndax bi fi mu amee woon foo koy seetlu mag ñu njëkk woon agression du ma ne amoon na, du ma ne amul woon, mais bariwut woon. Te léegi agression dafa chaque jour ñu ngi tiit, ñi ñaa ngi agressé, bu ñu sàccu rey ñu doom yi, yaay yaa ngi tiit lu ne. Léegi agression boobu, ndax jigéen ñi daan toog doon yar seen doom, ndax dañoo yaratul doom yi, wala jikko yi changé, wala jamono changé ba nga xamante ne ñii di agressé amatuñu benn valeur bay ñëw di foqatee fi jaam?
Merci Sister Ndema. Dafa wax si côté yar. Xam nga yar, tout temps jigéen ñaa ngi yar, mais dafa am leneen luy yar lu dul papa ak yaay.
Muy?
Muy li nga xam ne mooy internet. Kon dafa yar te yaram moo gën a garaaw. Léegi nit ñi seen doom yi dañ leen di bàyyi ñu dugg ci YouTube beeg, waaw, dugg ci Facebook beeg.
Réseaux sociaux yi.
Waaw, ñooñu ñoo leen di yar si yar bu gaaw nag, boo xam ne dañuy mokkal nag. Waaw, dañuy mokkal parce que loolu la ñuy gis chaque jour. Li ñu gis noonu dañuy foog na noonu lañ ko war a defee. Boo demee yi nga fi gis, agression yi nga fi gis, comme ni ko Sister Ndema waxee, daaw fi am. Non, pour nga dëkk fii dégg na agressé na, xanaa ay sàcc ngay wax, waaye agressé dafa doonoon loo xam ne lu raar la. Mais léegi la xew si occidentaux yi, la xew Amérique, mais léegi yooyu noonu da nga koy gis yoo xam ne si film nga ko doon gis, si film nga naan est-ce que lii c'est réel, est-ce que lii dëgg la? Waaw, parce que kii seetaan benn affaire moom ni mu koy defee mooy gën a garaaw foofu kii ko joué. Kii ko joué day joué rek, mais yow nga foog ne dëgg la, di pratiquer les mêmes choses, mais les mêmes dangers, di ko utiliser si nit ñi, di këf, parce que stratégie boobu foofu lañ koy jëlee si film yi ñuy seetaan. Nan laay def ah ba kii nii bu génnee ma ko ci fii, kii ma def ko nii, waaw, kii foog ma jam ko fii nangam.
Kon ñooñu dem dañuy yar nu ñuy sàcce, dañuy yar nu ñuy agressé, si lañ leen di yar. Na waaw, comme agressé na, am na xaalis, ah, war naa am kër, oto, nangam sangam, tu vois. Kon internet bi dafa yor xeetu yarinam, parce que internet chaque jour yow li nga bëgg rek, gis nga boo taaloon internet nga cliquer li nga bëgg rek, li ngay seetaan chaque jour bi loolu lay andi. Loolu lay andi ne la lii. Waaw, fe affaire yi sexe mu ne la mu ngi nii, affaire yi agressé mu ne la mu ngi nii. Soo taalee
Mais daf dañ dem jamono boo xamante ne mënuñu dund sans internet.
Waaw, d'accord.
Foofu lañ toll.
D'accord.
Mais comment faire kon pour yar xale yi?
Mais il faut que aussi, parce que contrôle bi moom ndeysaan day metti, day metti, mais am éducation de base, di surveiller itam sa njaboot gi buñ tolloo benn âge bi, ah, ñu moytu yooyu noonu quoi, ñu concentré wu si seen leçon wala seen am njàng, affaire yooyu moo gën quoi. Mais tout le temps da ngay gis yaay ji moo koy jox téléphone am.
Pour libre.
Waaw, pour libre rek. Waaw, mën a dox ay soxlaam. Bu jooyee sax léegi dootu ko ndax téléphone bi la koy jox, mu nekk si jeu yi, nekk si xam nga, waaw, yooyu rek pour libre.
Te bu njëkkoon loolu xamuñu ko.
Loolu amul woon. Waaw, moo tax léegi les ñiy juddu nii, les jeunes, ils sont agressifs, parce que ay jeux film yoo xam ne ay rey, ay nangam yooyu rek lañ leen di jàngal, ñoo leen ay fital. Ah, am na xale yoo dañuy def comme xaj yi du ñuy def, waaw waaw, kii boo ñëwee seen kër dañ lay tirer pan pan, affaire yooyu, waaw, di def di yooyu noonu, parce que loolu la ñu xam. Loolu la ñu xam, te loolu lu dangereux. Kon agression bi loolu bokk na si liggéey indi. Mais nag am na ñoo xam ne moom loolu dañ ko def métier, du question dara.
De éducation du dara.
Dara, mais métier la si ñoom. Waaw, ñoom ñoo tàmm ne tey dañuy agressé pour am xaalis. Waaw, dem si borom xaalis yi di leen agressé, di dugg seen kër, di jël, di fa am yëpp am na fi de. Sénégal si.
Bari na.
Surtout côté Almadies yooyu noonu dafa bëri foofu noonu. Waaw, bu dee ay Yoff ak yeneen secteur, non non, mais ñi nga xam ne dañu am xaalis dañ sonn, parce que foofu secteur boobu dafay libre, te loolu li may wax ni daf leen di dal. Waaw, dañuy dugg seen kër, jël lépp, sàcc leen sàcc bu metti. Waaw, nga xam ne fii ay kilifa yoo xam ne ñu ngi si dëkk bi, mais sàcc nañ leen sàcc yu metti, ay autorité. Waaw, mu andi ay scandale, xoolal Farba Ngom. Waay, récemment, ah, ñu ko def. Kon loolu lu am la, lu ñu mën a duut baaraam la. Nga xam ne ñaawteef yooyu fi mu toll nii dafa lëmbe. Kenn rusatu la agressé, kenn rusatu la sàcc. Da ngay xam naa dinañu dina waa sonal naa waa Wakaam it. Waaw, démb rek am na kuñ jël scooter am, dafa dugg di jënd, waaye bu mu génnee fekk fa benn scooter, fekk fa dara. Borom bitig bi ne moom waa ji bi muy jël scooter bi gis na ko, waaye dafa foogoon ne moom moom scooter bi, ndax kii bi muy gaare moom gisu ko, waaye kii jël scooter bi nee na moom gis na ko, mais dafa foog mu ngi ko jël rek comme moo ko moom.
Ci
Comme moo ko moom. Xam nga loolu lu ñaaw la. Si Sénégal gi ñu nekk nii, jeunes yi nañ dem liggéey te ànd ak seen ngor, dem uti ji lu mu néew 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 na barkeel. Bu ko defee di nga am ndam si loolu noonu. Loolu daal si li nga xam ne mooy ñàkk jom ak nit ñi léegi weesu na. Léegi duñ xëy, duñ def dara, toog naan ataaya. Yow nga ñëw liggéeyoo, xëyoo, am ay oto, am ay lu ne, mais loolu da foo ko jëlee? Da nga ko sàcc, da nga ko sàcc. Léegi yow xale bu tuuti bi day foog ne yow da ngay def noonu la. Fekk du noonu.
Ñu copier.
Kon waaw, kon yar bi fi mu ne nii, yar bi dafa doy waar. Foofu lay doy waar, parce que parents yi yar nañ ba sonn, mais dara ñu ci am benn résultat, parce que dafa am ñoom ñoo opté loolu, te ñooñu kenn mënu leen changer si wàll boobu. Waaw, parce que c'est l'argent facile. Waaw, kii kay sàcc ak ka kay kañ kay jaay ñoo yem. Waaw, le voleur, le receleur, waaw.
Voleur ak les receleurs yëpp ñoom ñaar ñoo bokk ak ñoo yem. Moo ngi noonu Amina, mu ngi noonu. Tey boo seetloo ñu si bari kii mu ngi naan liggéey, mais est-ce que liggéey am na? Am na ñoo xam ne dañuy xeeb liggéey, te dañ naan toujours dañuy xaar comme li nga jàng loolu. Ñi ñu fi bari fii liñ jàng liggéeyuñu ko, mais Sénégal dañoo am tendance su xeeb liggéey. Tey lu liggéey yu bari am na, xam nga benn benn dañ naan tepp tepp gën yu rëy te compte benn la commencé, mais ñoom dañuy jàpp ne da ngay ñëw rek d'un coup rek am li nga bëgg yëpp, te loolu mënul nekk. Il faut nga ñàkk, Kii am milliardaire bi nga gis tey. Commencement doon na jaay ay café Touba wala jaay na leneen ak leneen, def na leneen ak leneen, doog a tey nekk milliardaire ba nga ñee ko. Comparaison boobu di am, ñee nit ki boobu di am, wala nga jékki yaay jëkk gis nit ki lii ñëw rek sotti na loolu noonu, est-ce que taxul ak sous métier, y a pas de sous métier dañu ni ñu koy waxee, xeeb métier bi ñuy xeeb métier, est-ce que loolu gënul yokk, xam nga, agression bi am nii?
Waaw, jeunes yi tamit, Saliou, nga baal ma, dañuy xeeb métier. Dañuy xeeb. Man ñoom daal, ñoom chaque jour pour ñoom da nga war a xëy xëy rek am lu luxe. Te du noonu. Àdduna da ngay tàmm di sonn. Liggéey boo sonn ëllëg dina la jëriñ.
Ñàkk jariñu.
Ñàkk jëriñu dina la jëriñ. Waaye bëgg a xëy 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 lépp sotti tey tey tey, loolu amul fen. Góor, métier bi bëri na fii, métier bu ne am na fi. Warul ñëw rek bëgg lu nooy. Surtout en même temps da ngay gis sax koo xam ne takk na jabar te amul métier, kooku mën na xëy di agressé. Nga gis
Mais jabar nga yaakaar ne doo ko man ba pare doo ko takk tamit.
Ah, ñeneen ñi moom, pour moom kenn am na jabar rek dinaa am jabar. Ñoom ñu te fuñ ko nar a kale mooy que ni amuñu métier. Buñ xëyee, boo xëyee war a jox say doom, ñu toog di la xaar, sa jabar toog di la xaar naa la wala mu am doom ne la dañu war a tudd doom bi, noo war a def?
Est-ce que
Ah, bu yàggee nga sàcc wala nga agressé ci, ah, wala tamit Waaw, di teral sa njaboot.
teral njaboot.
Xam nga looloo indi agression yi fii si jeunes yi. En même temps tamit, xam bu ne kii tamit nga bëgg faj te say morom di faj, mooy jalousie bi may wax sànq, te fajoo.
Nga gis ne sa moroom am na lii.
Am na lii, waaw, te amoo. Nga ne xaaral man, ah, tee maa agressé wala tee maa génn xool am na banque bu nekk si koñ bi fii, ma jéem a daj lii boutique wala boutique bi yenn. Xam nga, te tamit agressé dafa doon loo xam ne daal, man pour man doonul loo xam ne ndax boo paree li nga siy jële doonul loo xam ne mooy lu Waaw, lu la gën.
lu la gënal. Moo ngi noonu, macha Allah, moo ngi noonu. Kon damay bàyyi régie rek ñu jàll si micro trottoir bi, ñu wan ne askan bi waxtaane nañu ak ñoom, ñu wax ñu seen xalaat, li ñu xalaat ci agression. Après ñu delluwaat ci plateau bi.
Nekk de war nañu xoolaat lan la, ndax bu njëkkoon lii amul woon. Fu la neex daa toog ba guddi, waaye fi mu nekk bu say doom tibi jotee àll sax saw fit day dem. Boo toogee yaa ngi science xale yi diñ leen di def, te loolu yëpp léegi xol yi ñoo àndul, xol yi ñoo ànd. Dañ defaraat xol yi, jubboo, nekk benn. Buñ ko defee réew mi neex, te ñu bàyyi gune yi ñoo sàcc di leen rey. Ay bakkan lañu am si ay yaay lañu am axi baay. Ngoone waruñoo def lu ñu def rek, xale yi la ñuy jël wala jigéen ñi. Loolu yekkul, nañ ko bàyyi, agression bi nañ ko bàyyi.
Ki koy indi chômage bokk na ci, parce que jeune léegi dangay gis ñu bari ña nga xamante ne nii dañuy jàng ba yor seeni diplôme, mais liggéey daf leen di jafe. Du coup duñu am fenn fu ñu mën a dem fu dul def lu ñaaw. Loolu moo indi agression yu bari yi.
D'accord, kon chômage moo nekk cause principale bi.
Mooy principale cause.
Léegi bu mooy principale cause agression, lan lay jur?
Bon, li mu mën a jur bëri na, parce que booy xool insécurité bi day gën a bëri ci dëkk bi. Aussi doo libre pour mën a dox say activité normalement. Aussi comme ni nga ko gisee temps yi passé rek, gis nga rey yi ni mu bëree, loolu lépp agression yi moo ko provoqué.
D'accord, moo ngi noonu. Donc buñ la doon wax jox ñu ay solution, yan solution nga ñuy jox?
Bon, solution yi ma leen mën a jox mooy état bi daal nañ ci taxaw, jël seeni matuwaay, def seen kéemtalaay kattan, jéem a dindi insécurité bi. S'il le faut ñu renforcer force de l'ordre yi, matukaay yi ci war yëpp daal nañ ko jël.
Crise de valeur moo ñu dal. Li waral crise de valeur bi nag mooy éducation de base bi waroon fondé jeunes yi, loolu la ñu mujjee. Bi si njëkk mooy nit ñi amatuñu léegi accès ci seen njaboot. Ñàkk temps bi ñu ñàkk temps pour yar seen njaboot ci diine ak islam, yar leen ba nga xamante ni duñu xemme mbif jàmbur. Même buñ ñàkkee sax dañuy des ci seen ngor ngir def nañ ci ñoom lu doy sëkk, muy yar bu mat sëkk. Loolu dañ ko xaw a manqué tey Sénégal. Li ci des mooy wàllu coono. Bu ñu koy wax, bu dee ñàkk xaalis mooy tax ñu ne ñàkk moo waral nit ñi Di àttana fekk seen moroom doomu aadama liggéey ba am xaalisam mu lew ko, ñu gën ko ko bëgg, attan jël ngànnaay pour rey ko, jël li mu yor. Kon da ngay xam ni ki àttana rey benn nit am na sañ-sañu rey ñëpp. Moo tax ma ni ku rey benn nit, rey nga àdduna bi yëpp, parce que sañ-sañ bi mu am bay jël nit di ko rey, kooku bu sañoon képp ku mu gis rek, bu bëggee si yow dara te amu ko am, amaana mën na la rey jël li mu yor.
Amuñuy yaay, amuñuy doom. Nañu bàyyi li ñoo def. Fay gi jaru ko. Fay yi ñu leen a fay, nañ ko bàyyi. Fay la léegi 20,000 wala 30,000 wala 40,000, mu jeex, nga gàddu bàkkaaram bakkanam gi nga jël. Loolu jekkul. Nañu bàyyi agression bi, bàyyi gune yi ñu nekk ci seen jàmm. Gis nga démb benn xale bu jigéen dafa toll fii rek, benn xale bu góor di daw nii rek, dafa yuuxu tëb dal na le. Ma ne ko lan la? Mu ne dama tiit ndax fi mu nekk di agression bi moo ma tiital. Te xam nga loolu jekkul. Bàyyi leen xale yu góor yi, bàyyi leen ñi leen a fay ngeen di jàpp xale yi. Xale yëpp seen fit dem na, seen yaay seen fit dem na. Bàyyi leen ko te ngeen déggoo nekk benn. Loolu dama am wasi wa wasalaam.
Aïcha, moo ngi noonu. Loolu lañ leen jëlee woon si mbedd mi, indil leen ko fii. Boo seetloo si maire bi li mu wax, moom tiit na, jaaxle na ndax njaboot gi. Beneen ndaw si mu ngi naan cause majeure principale mooy li ñu waxtaan rek, chômage la. Donc Baye Zale, boo seetloo moom mu ngi revenir xaar si chômage bi. Te sa mbokki góor ñi en général, bu ñu waxee chômage, suñu xel si góor ñi la ñuy dem. Bu ñu waxee agression, suñu xel si góor la ñuy dem, ndax góor a yor njaboot, mooy yor kër. Bien vrai que jigéen ñi ñu ngi bay seen waat luñ mën, ñu ngi liggéey et tout ça. Nga yaakaar ne góor ñi la moo tax sa mbokk góor ñi di xeeb liggéey bay agressé, pourquoi?
Waaw, Sista Ndema, wax nga lu am solo. Xam nga góor dafay bëgg di faj. Mën nga ko proposer liggéey ba nga xam ne comme liggéey, parce que Sénégal, on dirait qu'il y a que des pécules, il y a pas de salaire, on peut le dire, ah, parce que fay bi ñu leen di fay liggéeykat bi, fay bi ñuy fay liggéeykat bi jaaduwul fii ci Sénégal, c'est à déplorer. Manul satisfaire njaboot gi. Dund gi seer na, ñu xëy di deng-deng di liggéey suba ba ngoon, ñii ñu leen amel ay un mois, 2 mois, 3 mois. Pourquoi luy loolu? Ba pare bu ñu waxee ñu ne jeunes yi bëgguñu liggéey. Si bëgg nañ liggéey, mais dañ leen dul fay. Loolu dafay jur frustration. Nga gis koo xam ne liggéeyul, topp politique bi, on peut le dire, waaye xëy am teraanga ci loolu. Kii nga xam ne mu ngi ñafe, nanguñu ko jox xaalisam, kooku du mer, du alibi de, mais dafay jur, dañuy wax liy jur mer bi, ndax boobaa dafay tàggoog sagoom naan lu tax may liggéey kenn du ma fay, ñu ne maan noo xaalis bi fi la jaar, problème de signature, problème de temps. Nga xëy nag mer di def la nga xam ne waroo ko def, dugg ci mbirum agressé, nga ne kon yoon wi moo gën a gaaw. Kon yoon woowu du yoon bu baax. Kon dañuy wax ni ñooñu ñoo tooñ ñooñu. Ñii di agressé dafa am ñu leen tooñ. Grand Yoff am na ko xam mu ngi doon agressé, mais atelier tailleur la yor, mu ngi liggéey. Mais est-ce que client am sax ñu ngi koy fay normal ni ñu ko war a fay?
Non.
Bu gisul, non, si am na client bu ñu fay. Waaw, dañ lay amel. Tailleur yi dañu sonn aussi, ah, il faut le dire. Ñi yor maçon yi ñu ngi seen métier, mais am na ñoo xam dañu sonn. Da ngay gis maçon boo xam ne daan étage yëpp maa ko tabax, mais moom parenteeram sax bu yàqoo amul lu mu ko defaree, parce que lan, les entrepreneurs architecture ñooñu ñooy encaissé xaalis bi. Yow miy construire, yow maçon bi yor sa kuréel di tabax, amoo dara, da ngay xëy découragé, nga ne li may liggéey man ban njariñ la ma amal, tekkiwu ma si, alors que sama morom yaa ngi fi yor seen xaalis di def lu leen neex, man may xëy suba ba ngoon te gënuñu maa sonn. Yow sa xel mu gàtt moo lay dugal foofu. Pourtant li nga nekk baax na, mais ni mu war a mel, métier bi ni mu war a mel la melul, maanaam dafa fayu. Ñàkk fay googu nag mooy tax góor ñi sax di génn seen métier yi. Da ngay gis ñoo xam dañ leen dugal si métier, mais après dañuy génn, parce que dañuy toog ne man yàgg naa si métier bi, kii yàggu si, ah, Dugg na ci politique bi, comme ni ma ko waxee, mu ngi am jabar, mu ngi am ay doom, te man mënaguma sax am may gu mat sëkk. Génn ci loolu, ñeneen ñu ngi ci yeneen secteur, maanaam si art beex yooyu, parce que tam dañ naan wayaan moo fi gën a dox, mais kenn jàngatul métier. Génération bi ñi siy jàng métier bëriwul. Toog naan ataaya, nga bëgg jean, t-shirt, cap, mais foo koy jëlee? Da ngay sàcc wala nga agressé, te loolu yoon bu bon la. Mais c'est le faute kan la? Gouvernement bi. Xale yi nañ leen tàggat. Ñi nga xam ne amuñu liggéey, defal leen ay formation, wutal leen ay permis, waaw, ñuy jàng dawal, ñii ñu defal leen ay formation si yeneen métiers yi, parce que adduna bi dox na léegi, man nañ ko, am nañ budget pour loolu. Mais maire yi loolu lañ leen di doyee.
Nga baal ma, nga baal ma, métier am na fi. Maçon baa ngi fi, géej gaa ngi fi, da nga naan da ngay di xeeb métier.
Du xeeb, mais dañu fayul.
Jeunes léegi ñoo Ndax bu njëkkoon agression daawoo ko dégg.
Xam nga xeeb, xam nga xeeb.
Agression daawoo ko dégg bu njëkk. Suñu mayu njëkk yi dañ daan yor si, daan nañ yor ñett ba ñeenti jabar si kër, kër yu mag lay doon.
Loolu ba jamonoy neex la.
Waa, jamono neexoon na. Waaye ñun tamit dañ daan daan seen doole.
Kii mu ngi wax ba jamonoy neex, mais léegi jamono neex non, jamono Waaye koo xam ne Koo xam ne Non, question bi Ma ne li ma wax, c'est une
Léegi yéen jeunes yi yéen a bëgg ñëw ñëw kut kut kut. Tey tey nekk millionnaire. Awaa am tey tey tey. Bul ne dëkk bi lu mu métti métti métti.
Mais fayuñu leen.
Ngor a ngi fi. Ngor a ngi fi.
Koo xam ne 60 000 lañ koy fay te fayuñu ko, amel ko 3 mois de salaire.
Waaw, buñ la amee.
Waaw, kooku noonu, kooku muy xëy di liggéey su Loo xam nga journée ñaata?
Jàpp si.
Journée 2000 la.
60 000 le mois de.
Même boo ko koy fay sax mënul tenir ay besoins am. Même boo koy fay 60 000 du salaire, c'est un pécule, il faut le dire. Boo si passé, yow fekkee da ngay liggéey Dakar, nga passé ndékki si, añ fekk la nga añ fa, la moo si des 1000 francs. Boo ñëwee fekk 1000 francs yow ngay jox sa njaboot. Ah, mais da nga koy xeeb. Nga dem di jàng métier, nit ñi jàngaltuñu la métier ni mu war a, mais dañ lay utiliser. Affaire bi dafa doy waar, dafa doon loo xam ne lu doy waar la. Lañ jeunes yi dundal, ñaxtu bi jeunes yi di ñaxtu, li nee retraité, nee retraité, jeunes yëpp ils sont nés retraités.
Yow juddooguñu sax ñu retraité.
Waaw, di ñafe, mais dañuy ñafe man su jot.
Waaye
Maanaam Sénégal liñ jàpp jeune, joxatuñu ko axam. Jeune dafa war a teel a liggéey, amal boppam, mënal boppam, mën a yor njabootam. Bu ko defee du sàcc, du agressé. Mais fekkee dafay wut te la muy wut manu see satisfaire seen moom ay besoin propre, moom propre besoin, ay yaay ak papa ñëw, ku si nekk may ma nangam, may ma nangam, nga ne amoo, sa yaay ne la da nga ñàkk jom, ah waaw, Sa papa ne la yaa ngi jëm mag, ah, nga ne mais kan lan laa war a def, man maa ngi liggéey.
Xas yi commencé.
Ñu ne waaw, yow kër gi defoo fi dara, defoo fi tous, pourtant yaa ngi xëy di ñafe. Ngay toog fële di jooy, di jooy say rangañ. Nga ne léegi xaaral ma def bu yomb bi. Ah, bu dee ñun lébu yi mi nañ suuf, ñu ne nañ dugg si njaayam suuf mi. Waaw, yooyu fi am, yow li gën a yomb si yow boobaa moom ngay seeti.
Ngay seeti.
Bu ko defee nga mën a indi teraanga comme ñëpp, te loolu baaxul, dafay pousser jeune bi muy def ay ñaawteef. Waaw, wala nga doon benn ci xuloo, dem di jaay sa bopp comme jigéen ñi nu ñuy jaay seen bopp. Alors dem si borom alal yi, waaw, di am looy seex ak ñoom, ñu lay jox, ah waaw, ñu lay jox, waaw, ngay andi seen kër. Te loolu jigéen ñi la nga xam, mais léegi góor ñaa ngi ciy dugg, dafa bëri léegi, dafa bëri léegi, il faut qu'on le dise. Te loolu lépp, c'est vous les femmes, ah.
Amina, yaa ngi posté léegi nii, yow loo xam ci li mu wax?
Jigéen ñi Ah, li mu wax.
Maa ngi lay gis léegi yaa ngi posté.
Ah, maa ngi riposté, ndax bu jëkkoon xale mooy wuti ñëw andi si kër. Bu jëkkoon xale yi mooy liggéey ñëw daan doole. Nit bul xeeb sa métier wala bul xeeb salaire wala nga ne carrément diw am na li, war naa mën a am li.
Non.
Boo ko defee rek da ngay réer dugg si loo xam ne.
Du xeeb salaire.
Wa
May ko mu daaneel.
Waaw, non, du ko may parce que du xeeb salaire. Man dama leen Dama leen li dañ leen ko war a jox en temps, ñu nekk à jour.
Ah, ni nga waxee du xeeb salaire.
Yow boo koy fay 60 000, bu weer bi dee fay ko 60 000, après leneen lu muy lijjanti lijjanti ko. Mais boo ko teglee teglee, fu mu jëm?
Ah, bu tax na mu ngi lay agressé yéen léegi, looloo andi agression yu bëri.
Mais si, il faut le dire, il faut nga am courage wax ko aussi.
Ah.
Ah, parce que ñi nga xam ne liggéey ñu ngi ñoo yor koppar yi.
Ah, ana muñ te tamit yaa ngi.
Waaw, nekk seen ginnaaw. Ñooy yor koppar yi.
Ak tamit dugg nga tamit si njaayu suuf bi tamit, booboo gën a yóbbu.
Maçon yeeg tailleur yi, kenn yoratu si dara. Waaw, ñu si yor léegi bëriwul. Parce que lan? Si nga borom alal dañuy fekk métier jàmbur sax dugg ci. Waaw, xam nga ne tailleur bi jàng na métier ba ay man métier, mais amul ay moyens mu jënd ay machine, amul dara. Yow yaa nekk si ginnaaw, mel ni yow la, fekk du yow. Mais tailleur boobu yaa ngi koy bëgg a rey, doo ko fay li nga war a fay, di ko amel. Métier yi léegi li si laxasu moo bëri, moo ci bëri. Ngay dem yow ngay dem entrepreneur, ngay dem di gagner ay marché te say maçon duñ ci gis sa bopp, seen bopp.
Loolu kay xanaa du ñàkk am lu mu leen fayee la.
Non, non, dañ leen di jox, xam nga marché boo ko gagné dañ lay jox xaalis.
Xaalis bu dul, waaw, bu dul jeex.
Mais nag yow yaay traîner say maçon, tey nga indi maçon bi, bu subaa nga indi bi, lépp di leen nax, di leen dawloo. Loolu dañ ko fiy gis. Li ma la wax lu am la, billaahi wallaahi taala, lu am la, lu may gis nii. Maçon yi di ko ñaxtu, tailleur di ko ñaxtu, jeunes yi di ko ñaxtu. Maanaam feebar la bu nekk ci réew mi, lu ñu war a saafaral, gouvernement bi da ko war a saafara, ñu jox liggéeykat yi seen ax. Bu ko defee yi ñuy wax yëpp dafay wàññeeku. Mais jeune boo xam ne dafay liggéey te li muy liggéey mënu kaa gis, mais kooku danaan li may liggéey ba njariñ la ma amal, maa ngi xëy di liggéey. Bu la sa papa laajee, sa yaay laaj, nga nekk amul, mu ne yow yaa ngi xëy di liggéey, ah, nga nekk papa fayaguñu, wala yaa ngi loué, yaa ngi loué. Yow yaa fa nga dëkk, yow da nga ko loué. C'est très dur, li ma la wax dafa metti de.
Waaw, loolu métti na, d'accord naa que ne
parce que dañuy loué. Ñoom sax la ñuy fayeku sax, peut-être lu si ëpp si luyaas lañ koy def. Léegi bu ñu amee ay bor, bori luyaas, bu borom kër gi bu ñu nekk ñun kat joxaguñu si salaire, mu ne dee loolu amul. Léegi da lay poussé yow nga sàcc pour fay loolu wala nga agressé, te loolu baaxul. Maanaam loolu liggéey indi la ñuy wax, loolu baaxul. Baaxul.
Waaw, loolu
dañuy fay nit ñi seen ax. Yonent bi nee na nit ki boo ko liggéey balaa ñu xam di laal suuf, fay ko axam. Kon da lay wan ni àq jooju boo ko fayee rek, nit ki du tal leneen, bay xalaat di defi leen. Mais fekkee da nga am sa problème mënoo ko faj, yow des fois da nga naan du ma ko fajee baaxul, te loolu c'est très dangereux.
Lu nga fajee baax na ba tax na ñuy dem di agressé ji.
C'est très dangereux.
Di raye, di sàcc.
Di sàcc.
Di gaañ.
Di gaañ.
Ah, Amina, di def naka su dul noonu. Boo seetloo ba si sàcc gi sax, da ngay dem ba si biir marché yi wala yenn fête yi bu ñëwee, da ngay gis agression yi fa lay ëppee wala sàcc gi fa lay ëppee. Te dina am si góor ñi, waaye côté yooyu day am si wàllu jigéen ñi.
Loolu jigéen ñi wax na si wax, jigéen ñi ñoo si gën a ay, ñooy dem ay asalem, ñooy dem fépp.
De jigéen ñi, lu tax ñuy sàcc? Góor ñi, est-ce que jox nañ leen lu Bu leen joxul lu mat kay ñu dem sàcc.
si jigéen ñi? Ah, waaw.
Ah, sista Ndema, tey boo yoree sa borom kër mu war laa jox. Surtout kër yu mag yi. Ñenn ñi dama yaakaar ne li leen tax ñuy sàcc dañ leen joxul.
Dañ amul.
Waaw, seeni jëkkër joxuñu leen.
Wala waaye nag ñee ñenn ñi.
Waaye ñee ñenn ñi ba di si dugg. Waaye loolu du solution aussi.
Waaw, c'est
ndax sàcc dafa rafetul sax si góor, asatuma la jigéen. Sista Ndema, foofu moom d'accord ma foofu, jigéen ñi dem si marché bi di sàcc, waaye góor ñi lépp lu jig njaag ñoom ñooy njaag. Ndax da ngay jeunes ñi léegi événement sax dañ lay togg.
gis leen yoroon yor bu
Am na jeunes yoo xam ne dañuy yor jabar. Waaw, am na.
Dañ lay tong.
Événement, man am na ku ma ko expliqué. Nee na sama borom kër Korité, Tabaski du wax ak man. Bu paasee mu ñëw, ma ne ko da nga ñàkk a fay rek. Bu wàññeekoo ñëw. Di wax ak yow, nga ne ko bul wax ak man. Ah, Zal, yéen tamit da ngeen bëgg lu yomb de.
Non, dafa toog wala dafay jaaxle rek.
Déet, da koy mere. Da koy mere ba événement bi passé. Bu ko meree bu Tabaski Korité passé mu ñëw bëgg a jibbu, ma ne ko da nga ñàkk a fay rek. Bu nee la kay jibbu,
nga ne mere juste pour bañ ko jox.
Waaw, pour bañ ko jox rek. Waaw, ah, waaw. Bu xëyee tëdd si lal bi nelaw ba midi.
Waaw. Ah, moom xanaa du wuti.
Ah, kooku wuti wut.
Wutiwul.
Ndax bu ko laajee mu ne ko awoon.
Léegi mu
Bu demal sa kër yaay, da la koy wax demal sa yaay.
Loolu moom, loolu.
Ma ne ko yow sa yaay takki woon wala moom moo la Ah, loolu yoon.
yoon moom. Loolu yoon.
Kooku kay bu ñenn ñi moom loolu la indi jigéen ñee dem si marché yi di sàcc, wala buñ bëggee seeni doom, xam nga liñ naan xale mun li mag mën a muñ, xale lépp lu jigéen yaay ñoom góor ñi ñoom ñoo koy indi.
xale mënu ko muñ parce que xew
Lu jigéen def rek góor ak tax mu def ko.
Waaw.
Ah, Li ma wax amul, yow nan ngay yoree sa jabar événement
waaw, di nga wax.
jabar moom.
Togg?
Waaye si sa ndey.
Waaw, loolu sa tamit loolu kii la.
Jigéen léegi dafa am Jigéen yàq deru jigéen.
góor ñi la.
Mais Baye Zal, li mu wax nii, loo ko gisee? Yow nga yor sa soxna. Ah, événement Muy Korité, Tabaski, ouverture.
li ma wax amul.
Déedéet, déglu ma. Mais bu fekkente ne yow amoo, nga waxtaan sa jabar amoo, amul, neex naa dégg ñu waxtaane ko, ndax lépp si biir néeg bi la xaj. Waaye bu fekkente ne dafa événement dafa jot, di nga ma may de, parce que li ñu wax arrangé la, waaye di nga ma may tey jii. Mais bu fekkente ne événement dafa jot, yow événement rek jël nga ko tàppaas bu mag pour lan? Bañ a joxe dërëm. Aw ma ba dul yomb, toog waxtaane ko. Kii la muñal nga sa ñàkk kay.
Ngeen di laaj lu bëri. Waaw.
Ba jara tongoo tongoo sax.
Moo bëri.
Mere la xuloo yow.
Tabaski rek ñi di laaj ay 300 000, cheveux 100 000, nangam nangam. Mais dinañ sàcc. Xam nga la moo tax? Parce que du si yoonu góor ñi de, yoonu góor ñi nekk. Defante bi ci kër gi la.
Kër yu mag yi daal.
Waaw kay, jigéen ñi ñoom ñooy defante seen biir.
Seen biir.
Bii laay xollee soble, bii laay lakkee yàpp, bii laa war a sol avant tàkkusaan, bii laa war a sol tàkkusaan, bii laa war a sol timis, bii laa.
Déedéet, li ngay wax def jigéen ñi.
Non, non, si.
Jigéen ñi defuñu loolu.
Waaw, ça existe, ça existe la, li ma dafa am de.
Defante bi.
Ma ne suba gi dañuy sol voile bu oyof. Xam nga voile. Voile bu oyof.
Voile,
voilà, c'est ça, bu oyof. Ba ngoonee ñu sol wax. Waaw, sol wax. La ca topp ñu sol benn mbasin bu xaw a kii nii rek. Waaye après timis moom si la ñuy sol nag. Waaw, defante bi foofu la. Jaagar jaagar yi. Waaw. Du si yére bi rek de, daala yu cher. Ah oui, jaaro yu cher. Yéen seen lépp a cher. Ngeen Sénégal lépp a cher. Amul lu yomb si yéen.
Ba tax waaw, yëpp, xuloo bi, d'accord nga ne góor ñi événement dañuy toog, ñeneen ñi dañuy xuloo seen jabar ba mu
waaw, li ngeen bëgg dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëw.
Waaw.
Dama ne.
Yooyu doo si wax, duggal foofu.
Dinaa ci ñëw.
Ah, bu paasee na ngeen bëgg
waaye bàyyi ma loolu. Ma wax leen yéen, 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 yéen. Yéen laay waxal, yéen jigéen ñi. Bu ngeen ànd ak dal. Tabaski jaamu Yàlla kese la. Pression bi ngeen di teg seen borom kër yi, bàyyi leen ko. Te defante yi ngeen di defante ci kër yi, bàyyi leen ko, amul benn chance. Amul benn chance.
Waaye loolu benn la si at mi de, benn yoon si at mi.
Moo waral ngeen di dem HLM, ma ne moo waral ngeen dem HLM di sàcc.
Déet.
Léegi nag sax sàcc tuñu, léegi jigéen ñi ñooy sàcc.
góor ñee
Ah.
Waaw, jigéen ñi yéen a gën a aay góor ñi.
Déet, déet, waaw, li ko waral góor ñi la.
Dañuy oto benn sër, ñaari sër, ibbi benn sër bi ñetti si kepp ko fii. Wàcc, yéegalaat, wàcceelaat, dox dem seen yoon, rey borom bitig. Mais nag HLM léegi kenn mënu fa sàcc ndax caméra bi, caméra yaa ngi. Léegi seen jëfin dafa fës. Waaw, góor ñi moom ay agressé lañ leen mën a jiiñ, mais léegi sàcc gi moom, wax dëgg Yàlla, mu ngi ci léegi ci jigéen ñi. Fu ne ay professionnel.
Waaw, Sista Ndeye Ma, sa jabar boo ko joxee dina tala dem marché di sàcc.
Bu dee góor ñi mën na la wax aw ma. Aw ma, yow ku jigéen ki doo nangu ne ku góor ki am na, amul. Doo ko nangu. Moo tax nga dem defi di loolu. Waaw, mais dañuy wax rek, mais am na ñoo xam ne du yem si ay sàcc de. Ah oui, foofu te foog ñu dut si baaraam. Di nga jigéen ñu am dafay am njëkkër ba pare am far. Ah oui, defar affaire am foofu.
Ah, yow daal lépp jigéen ñi daal nga ko bëgg.
Il faut le dire.
Yow bu ñu la déggee lépp nga saf jigéen.
Waaw, lépp ngay saf
agression jigéen ñi. Sàcc jigéen ñi. Cause yi jigéen ñi.
Agression yi góor ñi, mais sàcc gi moom léegi jigéen ñee ci moom. Ak dóor martu, mbaraan.
Mais yow nga yaakaar ne jigéen bu dee sàcc, koo xam ne marié na, muy dem bay sàcc, nga yaakaar ne bu amoon lu ko neex ci këram wala bu amoon la mu la ko wax ci Du ale bi, je sais.
yooyu yëpp yéen këram. Du ale bi. Lu ko neex mooy lan? Lan mooy lu ko neex? Sa jëkkër joxu la rek.
Waaw, du yoon.
Nga ne
li nga wax sàcc du yoon. C'est la dernière des choses.
Nga bàyyi mu jàll. Bokkoo si tabaski jooju. Ni ci bëggee bokk yow, mënoo cee bokkee noonu. Muñal. Waaw, xam nga lu metti tey, suba dina neex.
Dëgg la.
Jigéen ñi dañu xaaratul, dañu yàkkamti. Waaw, xam nga liy feeñ ci ku ni ñu agression yëpp dafay ñëw si bëgg-bëgg jigéen ñi, li ñuy teg seen borom kër yi.
Eh, bàyyi li ngay def.
Non, parce que ku si am xew, ku si am
yow da ngay bàyyi kii di wax.
Jigéen ñi nag ah, man kay fi may wax sànq ba tey tontuwuma, man dama ko posé question. Nee naa ko xuloo bi ndax am na wala amul? Bu événement amee.
Am na ñoom dañuy taf seen soxna yi.
Aha. Kon nga xam ne loolu li ma wax am na, créé wu ma.
Am na, parce que dañu amul, xamuñu benn solution lañu mën Xaaral ma taf ko rek.
ñu ne xaaral ma xuloo. Bu ko gi passé man ma jibboo ma.
Waaw, wala ma feebar feebarul. Waaw, loolu rek da siy am. Waaw, ngir lan? Parce que mënuñu, parce que góor gi dafa war a lijjanti.
Mënuma lay bañ a mënuma lay bañ a
xam nga la mooy priorité si wàllu tabaski mooy xar mi.
Waay.
Xam nga ne fi ne ni xar dafa cher.
Pour nga am xar mu Waaw, pour nga am xar mu baax, surtout ren jii nii ak frontière yi Mali yi ñu tëj nii, day gën a doy waar.
Amul sax.
Ah, yow ngay xalaat am xar.
Kon de xuloo bi dina gën a
Ñu la ab sëb boo xam ne 100 000 lay jar. Yow xar moo xam ne xar lu mu gën a tuuti tuuti, lu mu gën a tuuti 150 000 lay jar. Lu mu gën a tuuti tuuti. Ñu naan xar mi baax na wala baaxul laa la wax de, wala ma xar mu baax de. Waaw, xar mu baax bu xaw a bu baax ni boo gisee xam ne jekk na sax, boobu mën nga am 200 000. Waaw, ba 250 000. Xar mu baax nag foog nga am 500 000. Waaw, concours dafay fekk si ba si xar yi.
Jeunes yi ku leen xool xam ne xari 500 000, est-ce que jënd Ñoom dañ jënd xari 500 000.
bu ma rayal xar mu ndaw. Waaw, loolu tax.
Loolu moom Loolu moom du yoon.
loolu tax.
Jënduñu xar 500 000.
Na mat tabaski rek jeex na, choisir ñu bu ngandaax bu kii, na mat tabaski.
Léegi xam nga loolu lu muy sonal borom xar yi. Da ngay gis ku yar xaram, ay xaram. Si agressé bi de. Am na ñu mu daloon. Njar seeni xar bañ jam si ku jigéen ki. Yar ay xaram. Bu tabaski ñëwee si la ñuy sàcc xari dem di ko pour jaay ko. Nit ki yor géttam, yar ay xaram ay pendant at, tabaski ñëw, ah, mu dem sàcc ay xaram. Waxuma la sàcce de, mais génnal ay fital, ah, ba tiire si benn femme. Temps yële amoon na. Sàcc seeni xar, jam ndaw si. Xam nga loolu dafa ñaaw, loolu si muy agressé bi ñuy wax. Ça veut dire que nit ñi ñoo sonn, feetu sonn ba nga xam ne xamatuñu nañuy utee nii ni ñu ko amee baax.
C'est que temps yi dafa metti.
Bay boo sa bakken rot si. Moo tax ku ne na nga sàmm sa bakken, ah.
Waaw, nee na jamono ji
jamono ku nekk na nga sàmm sa bakkan. Na nga sàmm sa bakkan. Nit ñi nañu doylu. Jigéen ñi, ay tabaski, koor yooyu day paase. Loo xam ne day paase. Te yow nag, li nga ciy def yëpp aada la rek de. Aada la rek la. Mais tabaski farata bi mooy nga teg ren di xar mi, yéene si sa njaboot, jeex na. Waaye di jaay sa xar mi dafa tuuteeg dafa nangam, yooyu yëpp, yooyu dafay andi ay problème. Loolu indi problème bi. Kon cause bi yëpp dañ koy teg rek si ñàkk rek la, lépp si ñàkk la, parce que yow li nga wax ak li ma wax lépp, kon cause bi mooy ñàkk.
Ñàkk la.
Kon solution bi mooy dañuy faj ba ñëpp mën a nekk si ay conditions yu baax. Nit ñi bu nekkee si conditions yu baax, duñ tala sàcc, duñ tala wër, duñ Waaw, duñ tala xuloo, parce que boobaa xol yaa ngi féex.
tala xuloo.
Ni waykat naa baax, xol yaa ngi féex. Xam nga loolu neex na si. Ah waaw. Waaw, mais xol yi di féex.
Ah waaw, loolu.
Ah oui, loolu système Ndema wax bi loolu la de. Waaw, mi ngi noonu.
Mu ngi noonu, wax baa ngi noonu, baa xol yaa ngi feex, xol yaa ngi feex, dafa mel ni Amina. Mu ngi noonu, Amina, bu mu leen déggee bu baax, ñàkk andi lii yëpp. Ndax tey kii nit ñi, la majeure partie dañuy jàng ba pare si njàng mi. Te liñ jàng duñ ko liggéey. Fii léegi jàngkat yëpp, diplômé yëpp ay commerçant lañ. Commerce, ñëpp a ngi commerce.
Jaaykati gerte, jaaykati fonde, jaaykati beñe léegi lay loolu.
Waaw, loolu.
Di borom diplôme yéen loolu la ñuy def léegi. Da ngay dem jaay sa café Touba. Pourtant yaa ngi say diplôme.
Mu ngi noonu.
Jaay gerte, jaay.
Dañuy yor seen diplôme di jaay.
Jaay sandwich.
Te boo seetloo, boo xoolee, dañu war a def moyen infrastructure yi nga xamante ne mooy yi war pour nit ñi mën a liggéey. Ku ci nekk la nga jàng, nga jariñoo ko. Tey boo ñu doon jox ay solution wala boo ñu doon jox lenn yi koy mën a saafara, yan ngay jox, nga ñuy jox askan wi, wala ngay dénk nguur gi, wala lan ngay war a mën a wax comme solution?
Waaw, loolu solution bi mooy emploi jeunes yi, surtout jeunes yi. Xam nga du mag ñi ñooy agressé wala di indi kii. Te jeunes yi tamit même ne ni ñoo yor kër yi. Aussi dañuy yor ak kii, soutien de famille la ñuy doon parfois tamit. Solution bi mooy utal leen ay métier. Xam nga, mën naa ne sax am na, waaye su jéem a ut ay emploi, surtout mooy ni nga ko waxee sànq, jàng ba pare ba tollu fenn tamit ñu yokk kii métier, génneel jeunes yi kii di leen former. Di leen former, utal leen place yu baax, comme li ko Sali waxee sànq, ñenn ñi dañ bëgg a dawal si oto yu baax yi tamit.
Ah ouais, mais si.
Ak salaire yi kii.
Le problème.
Bu amee.
Oui.
Dëkk bi neex, yëpp wàññeeku. Dund gi, xam nga fi mu ne nii cher na.
Dund bi metti na. Njaboot yëpp a jaaxle.
Njaboot yëpp a jaaxle. Solution bi mooy li wàññi agressé bi mooy que ni ah nañ wax ak suñu kii président mu jéem a jàppale jeunes yi. Loolu laa amoon solution système.
Baye Jacques, yan saafara nga ñuy wax?
Waaw, saafara bi mooy saafara bi ñëpp lay concerné. Yow boo liggéeyloo maçon bi, ngir Yàlla fay kaa xam, waaye fay leen. Tailleur bi fay ka, Yow mi nga xam ne yaa ngi fonction publique, moo xam jàngalekat bi la, moo xam ku mu mën a doon, waaye bu weer bi dee fay kab salaire am. Yow mi nga xam ne da ngay société de gardiennage, ñoom ñoo gën a sonn ñëpp.
Yow bu ci ñëw nga ne moo gën a sonn ñëpp.
Waaw, billaay, ñoom ñoo dama leen di kaasal parce que ñoom ñoo gën a sonn ñëpp. Gisoon nañ fi ASP yi génne nañ di kaas, mais loolu gis nga bay grève. Ah, kon pour wax ne la problème bi li ñu wax dëgg la, du lu ñuy làmbaatu, du lu ñuy seet, mais c'est quelque chose de réel te dañ koy dund. Kon dañuy fay, dañ leen di fay salaire te ñuy augmenter salaire yi jeune. Mënoo yokk yokk dund, waaye ngay yokk dund te salaire jàmbur yokkul. Waaye léegi est-ce que loolu ñu ngi koy xalaat?
C'est pas raisonnable.
Ah, di xëy di yokk te yow li ñuy yokk, yow sa salaire duñ si yokk tous. Garab problème bu garaaw la. Yow ñu ngi yokk dund gi te yow yokku woo, yow yokku woo. Te Sénégal gis nañ ni ñuy dunde ñun. Vie de famille la, ngay jox sa sœur, jox sa yaay, jox say mbokk, jox ki ñëw di la wax ni kër ga dara amul fa. Maanaam sa salaire boobu noonu lu mu tuuti tuuti te barkeel di nga ko bokk ak ñu bëri. Yàlla daal moo ñuy dimbali rek ñu Sénégal. Nga gis koo xam ne këram dina fa dépenser loo xam ne amee ko sa salaire, mais Yàlla xëy na mën na ko ibbil beneen buntu sutura. Waaw, ab copain am ñëw nag, eh sa waay, nañ dem géej xëcc mbaal tey am, eh kaay mu jël la banee bar. Waaw, yooyu nag xam nga loolu lépp dafay am, nga door dàqi foofu noonu, wala nga boo liggéey ba wàcc nga am looy jaay, ay dàll lay jaay nanga, foofu la ñuy mottali ko, mais du si salaire bi de. Waaw, parce que da ngay business boobu si ngay mottali ko, kii jënd ay cap, waaw, bu Sénégal football nga jënd ay drapeau mottali ko. Waaw, business boobu mooy mottali kër yi, mais Sénégal salaire amu fi. Waaw, kon nag salaire bu lay may kër amu fi de. Fii ñi ñu bëree nga seen kër.
Yow balaa weer bi di jeex li nga yoroon jeex.
Waaw, mu ngi noonu.
Donc kenn mënu fi tabax.
Kon dañ waxante dëgg rek. Waaw, salaire yoo xam ne bi ñu ko tëggee xaw ma jamonoy Senghor la ba léegi nañ changé waat kii bi. Waaw, nañ changé waat formule bi, defaraat ko. Ñu ne yokk nañ si temps temps, mais yokk du yokk rek, dañuy yokk dund gi waaye salaire bi dañ koy yokk, waaye ngir Yàlla jàppale nit ñi, Jeunes yi mën a tekki.
mu ngi noonu. Kon yow nguur bi ngay waxal de.
Nguur gi laay waxal.
Nguur gi ngay waxal, Cheikh président. Kon ndaw yi ñooy wax ak yow, nga yokk dund gi metti na. Lekk bi metti na. Yépp cher. Yaay
Sécurité aussi manqué na si dëkk bi.
Waaw.
Sécurité. Waaw, sécurité mu ngi noonu. Te il faut nga taxaw si pour yooyu yëpp mën a taxaw, infrastructure yi nga yokk ko, ndaw yi mën a am liggéey. Ndax xam naa nit bu amee liggéey doo am temps naan yaa ngi agressé. Ku xëy chaque jour ngay xëy di liggéey, balaa ngaa wàcc sonn, boo fay reer ngay def, fay li ngay fay, tëdd, boo xëy doo xalaat agressé. Kon bu ndaw yi amee liggéey rek, gëm naa ne agression du ma ne dootul am de, waaye dina wàññeeku lu baari. Ndax bu njëkkoon suñu maam yi la tax agression néewoon mooy ñu doon xëy sa tool ya, ñii ñu ngi bojj, ñii ñu ngi boxam, ñii ñu ngi def lu neex lu ne, ba nga xamante ne jot du am, temps du am. Waaye léegi ker bi, ker suba gi fi mu lay fekk ba ngoon ba fa la lay fekkaat. Donc da ngay am temps ba nga xamante ne mooy loolu. Donc damay jaar rek ñu dagg ko fi ba beneen yoon.
Waaw, incha Allah.
Ndax lu neex du doy.
Lu neex du doy.
Seen kanam yi yéen a koy triste, lu neex du doy, dañ koy def ba beneen. Garaaw. Kon Amina, looy tàggu mbokk yi ñuy seetaan?
Ami chers téléspectateurs, maa ngi am mbégte, contentement bu baax. Plateau bi neex na tey, macha Allah, waxtaan bi am na solo trop. Maa ngi am mbégte, contentement bu baax, di leen gërëm, di gërëm waa Yoff ñëpp, di gërëm ñi ñuy seetaan ñëpp. Merci beaucoup à
Plateau bi neex na trop, waaye danga bàyyi kii tey muy wax lu ko neex. Lu tax loolu? Da nga waroon défendre sa bopp, nga bàyyi ko muy cëpp cëpp jigéen ñi nii pour lan? Bàyyi daal tàggatoo.
Xam ne li mooy dëgg rek, li mooy dëgg, waaw, loolu la xam.
Tey daal naa nangu ne
Tey daal na nangu rek, na nangu ne li mooy dëgg. Looloo am, feebar bi loolu la. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp sutura, parce que sutura si la lépp a xaj. Waaw, yal na Yàlla des may ñu doon ñu ngëm. Waaw, lu mu metti metti ñu gëm Yàlla rek, xam ne loo fi daw bay daanu jaru ko fi. Waaw, parce que àdduna léppay jeex. Waaw, adduna yaa jeexatul. Waaw, kon nag àdduna dafay jeex, jarul ñaawteef yu bëri yeeg daw yi di rayaateeg yooyu, di sàcc xale yeeg di jaay say baaraam ak yooyu ñu koy dégg. Waaw, ñaawteef yooyu daal jaru ko fi, jaru ko fi. Nit ñi nañu ànd ak dal, ànd ak muñ, nga xam ne Yàlla moo ne allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Kon nag Yàlla nee na maay wërsëgal ku ma neex, kon nag nañu xaar wërsëgu Yàlla rek, waaye di sabablu saa su ne, di wuti ji, ndax picc sax bu xëyee sax day wuti ji lu mu lekk. Waaw, kon fa tabaarakallah, mbokki volontaires yi, du ma leen fàtte. Waaw, yéen ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen. Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen bëgge. Ndakaaru foo toll rek seen leen fa. Waaw, xam nga ñooñu tooguñu di nelaw te mosuñu leen dégg nag si benn scandale. Waaw, vous êtes formé par la police, vraiment police municipale ak seen commissaire bu muy commissaire Seck, maa ngi koy nuyu di ko ziar, sama xarit la aussi. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa Wakaam yeeg hôpital gériatrique de Wakaam, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di bëgg ñëpp, macha Allah. Di nuyu ñi si plateau bi, Sista Nema, Amina, maa ngi leen di bëggee, plateau bi neexoon na. Waaw, def ko noonu rek, incha Allah beneen yoon, Sista Nema.
Ayca, mu ngi noonu ba beneen yoon. Kon ñu ñaaxaat ñun mbokk ndaw yi, jeunes yi rek, que bu kenn teg pression kenn, jigéen ñi bu leen teg pression seen jëkkër, waaye góor ñi tamit yërëm leen jigéen ñi. Ñi war a am am, ñi ci xaj ñu xajal leen ci. Ngeen bañ a teg ba ñuy tabaski baa ngi ñëw, pression yi dina bari, waaye te nañ xam ne benn jour lay yem, si benn bés lay, benn ngoon la day jeex. Jarul lépp boo paree ngay daw naan damay fayax, damay lii, donc jaru ko. Noonu la ñuy def, ñu duñ dem te duñu wax suñu partenaire leader muy Relax Voyage, agence de voyage bu nekk fii si Yoff. Ku leen bëgg a jot da ngay def 77 635 06 60 wala nga def 33 869 90 80. Donc noonu la ñuy jaar tàggatoo la yéen, di leen ñaan kenn dalu jàmm, wasalaam.